Déglu leen remplaçant bi.
En tant que phénomène politique ci réew mi te yëguñu ko.
Nee na ñun ñu ngi créer phénomène politique ci réew mi te yëguñu ko. Badara Gadiaga ku ñuy laam-laamee ndax BFEM bi am na ko wala da koo jënd wala jënd ko BFEM.
Naby Vision.
Kii bu nekkee phénomène politique ci réew mu mel ni Sénégal, kan lay jonganteeg Pape Djibril Fall? Kan lay moom lu muy politique Sénégal? Kon kii xam nga kii ñii ñu mel nii xam nga ñoo tardeel Sénégal, parce que xeeb Sénégal yépp Sénégal weesuwul ngay jël Badara Gadiaga mii nga xam ne mënta jiite këram nga. Beneen bi ci topp mooy yow lañ indi pour nga yeggali mission bi. Yow xam nga xale yi Pastef yi, yow dof bu wér nga, yow Adama mooy sa nawle, yow dem ci TikTok ba di génnee ay audio defante yëfu dof, yow yooyu yow foofu lañ lay xaar. Yow fii sax du sa place actuellement nii. Ñëwaat nga nag di novo, bul fàtte ne yaa fi waxoon ne Jomaay du mas a doon président, tey yaa toogaat fii naan Jomaay ak Sonko.
Salaam, Yirim is back. Mu ni saaga Pastef ñoo ko indi ci Sénégal. Yirim, yow li ngay tuddee saaga du saaga, mooy bi ngay wax la Dame Mbodj waxoon. Moom sa juddu la fàttali parce que yéen a bokk Louga. Loolu naqari la, képp kuñ fàttali sa juddu nga mer nag, sa juddu rafetul, yaroo la war. Donc ñun ñi nga xam ne dëkkuñu Louga, xamuñu la ci côté booba, say viol la ñuy wax ak sa viol doom, loolu justice ko wax ci penc mi la nekk. Pourtant TFM lañ ko doon jàllale temps yo faragoog ñoom. Xanaa Yirim da ngaa fàtte Idrissa Seck bi muy wax Abdoulaye Wade ancien spermatozoïde et futur cadavre. Loolu la waxoon Abdoulaye Wade. Saaga bu gën a ñaaw boobu dafa am, day dafa nekk ay tubaab rek. Boobu de Pastef xewagul. Yirim, histoire PS ak PDS noppam ak boroom xam nañ lépp. Li ci tëdd ci bakkan dootul tëdd. Juge constitutionnel sax ñàkk na ci bakkanam, muy maître Babacar Seye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba Pastef xew na. Abdoulaye Wade dafa waxoon ne je ne marcherai pas sur les cadavres pour rentrer au palais, mais ci cadavre la dox génn palais. Xeexu Abdoulaye Wade ak Macky Sall 2011 2012, ay bakkan yu bare ci tëdd. Macky Sall pour rester au pouvoir 85 personnes tëdd na ci li ñu xam ak li ñu xamul. Yérim,
Naby Vision.
Xam nañ histoire de, mën nañ remonter ba ci kaw, da koo jarul rek. Génnal ci li nga nekk.
Émission jàkkaarloo bii, bu nu amee par exemple 100 000 personnes wala 30 000 personnes yu taxaw di leen seetaan, jàpp leen 40 000 yëpp ay patriotes lan ñoo fa nekk di commentaire ay carton rouge, di commentaire ay croix. Lu ngeen fay wut? Ousmane Sonko nee na waxuma la ñun de, mais leader yi sax yi bokk Pastef bu ko gisati kenn ki genre télé yooyu. Te guerre day saf mondial, gars yi, guerre day saf mondial. Ñun suñu yoon nekkul ci jàkkaarloo, suñu yoon nekkul ci TFM. Bu fa kenn dem di seetaan lu ñu fay wax, bu ko seetaan yi looy seetaan ba pare. Li ma gën a metti, li gën a desee yeewu bi mooy man tey bu ma demee seen jàkkaarloo, man ma fekk ñu am 20 personnes, man yokk naa leen 21. Beneen patriote ñëw xool mu nekk 22, beneen patriote ñëw xool mu nekk 23, beneen patriote ñëw xool mu nekk 24, beneen patriote ñëw xool mu nekk 25, ba keroog muy àgg 100 000. Ñun patriote ñoo ko feesal dell di commentaire ay carton rouge ak ay commentaire yu ñàkk fay. Lu ñu fay wuti? Lu ngeen di wuti TFM ngir jëmee Seydina Mohamed? Li Ousmane Sonko wax na dugg seen yuur gi. Sonko nee na leader yi sax laa wax, leader bu mu demee TFM. Kon ñun patriote yi, lu ñuy def TFM ba may seetaan ay di commentaire ay carton rouge? Dama gis ab vidéo TikTok bi Buuba Nduur di duul di jooy, ma gis ay commentaire croix ak ay carton rouge, ba xam ñi ay patriote ñoo ko doon commentaire. Te man loolu TikTok laa ko seetaan, ma dafa seetaan TFM. Léegi nag dafa jot bu émission jàkkaarloo amee, bu leen di dem naan damay xool lu ñu fay wax Ousmane Sonko, lu ñu fa waxul, bu leen seen yoon nekkul ci loolu. Ñun xam lu ñu am, nañu guerre ak ñoom, guerre bu saf sàpp, di seetaan ay Walfadjri. Nga cofeel bi nga am ci Youssou Mbalit Ndour mii ba tax bañ ko bu buñ ko tuddee nga bënn say bët di jooy naan ay waaw Youssou dafa baax weererere. Cofeel bu ko raw lañu am ci président Ousmane Sonko. Seen télé boobu lañ fay yàq président Ousmane Sonko, koo fa yàkkoon Youssou Ndour benn seconde ñu dàq la, génne la télé bi la ñuy def. Lii mooy looy bañ ko la ko def, bu ko def jàmbur. Kon nag ngay jooy ak nga gaññeek nga macc xorom ak lépp lañ ci yemale, on s'en fout. Youssou Ndour apporté lu dara réew mi, apporté lu ñu tous. Youssou Mbalit Ndour defu fi dara, rien du tout la fi defut. Bu leen ñu amerde ngay bënni bët ponkal mu toll ne di jooy langar langari ñàkk fayda ak sa sikkam bu bejjaaw ne cokkay fas ngay ñii. Youssou Ndour dafa baax baax ak Youssou Ndour lu suñu gàtt, Youssou Ndour lu ñu apporté ba lu suñu yoon. Day waxante dëgg, chaque jour ñu taxaw attaqué Ousmane Sonko ci seen télé boobu te doo jooy, doo bënn bët, du la naqar, da ngay kontaan. Tey nag léegi daal lii daal mooy làq doom dóor doom. Yow daal bëggoo ko attaqué Youssou Ndour ndax Youssou Ndour bàyyi am na ay doom, ah am na ay jabar, mais ñeneen ñi daal da leen attaqué gratuitement. Ma ni Deuxièmement, li ma leen di lancer waat message mooy man sax jooyee mi ñàkk fayda yi muy jooy, jooyu saytaane yi, man ci toog bi laa ko gisee. Man du ma seetaan TFM. Patriote yi, ngir jëmmi Seydina Muhammad wa rasulihi, ba leen di seetaan TFM di commenter ay carton rouge ak naan leen non croix di ngeen di may visibilité ngir jëmmi Seydina Muhammad. Am leen nday jom waay booy. Ñenn ñi TFM jàkkaarloo ku ko seetaan nga ni ab patriote nga, da ngay duul. Bul ko xool, bul ko sax may un vue, bu ko may, parce que boo demee di xool lañ fay wax, sa morom demaat di xool, sa morom demaat di xool, mais bu yàggee mu am mu bëri ay téléspectateur. Jërul xool, loo ciy xool, loo ciy xool, lan ngeen ciy xool ci TFM?
Lébu yi nag in la maa waxal lébu yi.
Naby Vision.
Macky Sall ak waa APR complot gi ña def yëpp ci deru lébu yi in xam nin ka ñaa sàcc ñuy suufi maam ka nekk jël fa ka saf rey doomi lébu yi ndax seeni suufi maam, tëj ay 2000 doomi lébu ngir suufi ma sunuy suufi maam yi waa xamante ne ñaaka moom. Ndax lan? Ëpp nu doole, rey nuy doom, nuy rakka, rey sët yi, tëj lu paay, fenloo ay mag. Waa APR, Macky Sall ak waa APR, bande de malfaiteur googu APR ñaaka de nanu muus li nuy maam moom. Jomaay président ak Ousmane Sonko ña ngi kaa de di ka delloo balin kenn naxati. Waa APR yi fi nekk yépp bëgguñu liin, kenn bëggu liin si képp ka taxaw ne APR la bokk bëggu liin, intérêt moo tax mu toppalin. Seeni suufi maam mën nin si defar ay usine, seeni suufi maam mën nin si tabax kër ñi am avancée de la mer, seeni suufi maam mën nin si tabax laa leen si mën a liggéeyee. Sunuy maam noo ko moom, APR moomu ko, Macky moomu ko, baayam moomu ko, maamam moomu ko, nuy maam noo ko moom, nuy maam ñaala jàmbaar yi. Ay nafiq lañ, ay sàcc lañ, ay reykati nit la waa APR. Yéen lébu yi nag la maa waxal, alerte waat commencé ti na ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar. Waa ma ñëw nag, dégg naa ñu bari naan, dégg am nañu naan kii xaste dong, xas xuloo dong lay def. Gis nga ku ci nekk ak la nga mëne. Man lijjantiwuma lu kenn di def, bu kenn lijjanti lu may def, ndax du kenn moo ma jox ma jënd connexion. Lijjantiwuma kenn, kenn bu ma kenn lijjanti. Gis nga fii ku fi wax ma am lu ma la tontu, dinaa la tontu ba mu neex. Ma ñëw nag ci sëñ Mansour Cissé. Sëñ Mansour Cissé, nee nga danga jaaxle ci PM, ci Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko de un dafa jàng alxuraan, de deux këram daaraa fa nekk. Kon bokk moom dafa war a am esprit de dépassement pour mën lan mooy saaga. Nee nga luy saaga? Yow jëlal place Ousmane Sonko, place président Ousmane Sonko, nga teg fa sa bopp. Ñuy xëy di la daggal 72 heures laa la may, même pas sax 72 heures, léegi ñu jot la, léegi nga génn xataraayu. Kon boog luy ndeyam ñuy xëy suba ba jant so, fu wax gën a ñaawee ñu jël ko rek teg ko ci ndoddam, mu war a lan di ko encaisser, ndax lan? Pour faire plaire aux gens. Luy ndeyam ak luy baayam? Dama ne Ousmane Sonko dafa am ndey, ndeyam a ngi dund deewut, ay jabaram a ngi toog, ay doomam a ngi toog dund, dégg nga, ay soppeem a ngi dund, ay naw dafa ami nawle. Ba tax fu waay dogee ca làng ga rek ak sa wax ju ñaaw rek jël ko rek taf ko ci ginnaaw pour lan? Te muy kilifa ci réew mii boole ci.
Naby Vision.
Nekk président de parti, jiite ay milliers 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 de personnes, ah joxuñu ko cëram, teguñu ko palaasam. Dama ne bu doon keneen nit noo ko mën a xeexe, danga koy xeex pour jot li nga moom. Ku yebu laaj ko ci GFM démb, ki nga xamante ne ki démb dafa génn di tagg magam bay jooy, ah Sonko daal amul ay rakk, Sonko daal amul ay mag, Sonko daal amul yaay, amul papa, amul nijaay, amul famille, Sonko daal extraterrestre la rek, dafa xëy rek ne cëpp ci réew mi, bu lu waaye yëkkati ci lu ñaaw war ko koo teg. Yow Mansour Cissé, ma dellu si waat ci yow. Nee nga yaa xam mbay dalaa dàqoon, waaye ba mu la dàqee yow wax nga ba ñu dàq ko moom. Yow xam nga yow yaa ngi noonu, dangaa fayantu, Waxuma laa nag ñu war nag xëy nag di jël wax ju ñaaw suba su Yàlla sàkk di ko tey ci sa kaw ak sa kaw kaw yi mbokk. Kon boobu su boobaa nu muy demee? Su boobaa rek dama lay laaj nan ngay def.
Léegi daal Sonko mooy kii amul buum, maanaam Sonko daal mooy kii amul njaboot, Sonko mooy ki amul ay frère, Sonko mooy ki amul ay doom, Sonko daal mooy doxandéem bi ci réew mi. Sa mag neex la lool ba nga toog di ko tagg, di ko gërëm ak a sant. Ci sa plateau mag la ñuy waxe Sonko lu ko lu leen neex te kenn du artu. Sa mag du artu, doo artu. Lu dul ngeen di bégg ak a kontaan chaque jour que jafee ngeen yokk ñulub di invité ñoo xam ne ñooy saaga Sonko daal. Sonko daal mooy kii béy bu amul buum daal. Sonko daal moom moo néewi xeet ci réew mi ba lu jóg ku jóg waa golo gu jóg rek dal ci kawam gratuitement te dara du la ci fekk. Loolu dafay jeex, loolu dafay jeex. Sonko autorité la, Sonko responsable la fii ci réew mi. Li mu mën mënu leen ko, mënu leen dajale ñetti nit. Sonko Sénégal lay dajale ba mu daj, waxuma la Sénégal sax, àdduna la mun a dajale. Ngeen bugg ko yàpp kooku, ngeen bugg ko fontoo, di ko wax lu leen neex, après dem ñibbi tëdd gratuitement, dara du leen ci fekk. Pour lan? Loolu dafay jeex fii ci réew mi. Loolu dañ koy régler une bonne fois pour toutes. Yaa ngi jooy ak a mel ni këj waay, mais da ngeen yab nit ñi, da ngeen yab nit ñi. Barki yonent Yàlla Muhammad, da ngeen yabaate. Respecté wu leen réew mi pour seen privilège, pour seeni bien, pour am-am bi ngeen daan am tax na daal ngeen war a tax di wax nit ñi lu leen neex, di leen saagaaka traité de tous les noms d'oiseaux.
Naby Vision.
Fu ngeen ko teg? Fan ngeen teg di saaga nit ñi ndax li ngeen daan am amatu leen ko, privilège yi ngeen amoon ñu rocci ko, tëj robinet yi. Yéen rek a war a jëriñoo ci réew mi. Bi ngeen di am seen poste di fees, am na ay sénégalais, la majorité laa wax, ay sénégalais la majorité ñu ngi toog di fande, mu métti lool ci ñoom. Ngeen nekk ci réew mi di séddoo ko pàccoo, du suuf du dara, lépp ngeen séddoo ko. Alors bu ñi nga xam ne ñoom la ñu wóolu, moom la sénégalais yi la majorité wóolu, dënk leen ak ñu fal leen, teg leen ci boppu réew mi, ñuy doxal loolu pour sénégalais yëpp yem au même pied d'égalité. Ngeen ne loolu warul am. Yéen a war a continuer di noos ak a lekk ak a séddoo ko pàccoo ci réew mi. Loolu dootul am, loolu dafa jeex, dafa jeex. Ñii liñ leen fi fale mooy comment dirais-je, pour ñu régler réew mi, te incha Allah dinañ régler réew mi par A ou par B. Yéenay ñan respecté seeni mbokk yàpp mbokk jàmbur yi di leen saaga ak a xas, wala ngay recruter ñu leen di saaga, ngeen di kontaan ak a bége. Dafay jeex incha Allah. Waaye yéen da ngeen moom Sénégal wala lan la? Wala da ngeen nen réew mi? Yéen da ngeen nen réew mi wala lan la? Waaye yéen allez vous faire voir. May leen nit ñi jàmm. Ni ngeen respecté seen mag yooyu ba tax ngeen bënn seen bët yi di jooy, respecté leen ko moo magi jàmbur yi ak papay jàmbur yi. Kenn aayewul kenn mu exprimer wu ci réewam, kenn aayewul kenn mu wax lim xalaatam ci réewam, mais dafa am loo xam ne bu ëppee dafay tuuru. Liberté d'expression, c'est pas liberté d'insulter les gens. Liberté d'expression mooy nga wax sa xalaat ci sa réew, niñ koy doxalee sooxe na wala niñ koy doxalee baax na wala safaan wax lum la ci neex exprimer wul. Mais bu leen saaga nit ñi wala bu leen sos. Il faut avoir l'habitude d'apprécier, dee leen apprécier. Amul kenn ci yéen ku mun a weddi ne ñii ba ñu faloog léegi ñu ngi def lu baax ci réew mi, parce que bañ faloog léegi liñ njëkk a fay mooy bor, te ñañ ko fay moo ñi ëpp solo te gën leen a néewal solo ci réew mi, muy béykat yi. 57 milliards la ñu fay béykat yi ba ñuy soog a door. Li ñu nekk yëpp fer bor, fay bor la. Kan moo leen yóbbee bor boobu? Kan moo teg Sénégal ay bor yu dul jeex ku dul yéen nguuru Macky Sall, di s'enrichir gratuitement ci réew mi, di def lu leen neex, di tabax ay R+, di def lu leen neex ci réew mi, te ngeen kenn du wax. Alors ñu jële leen fi parce que mal gouvernance, gouvernance bu bon ngeen nekk woon ci réew mi, ñu dégager leen, kajji leen ngeen naaw. Ngeen bugg a nekk ci réew mi naan vous allez rendre le pays ingouvernable. Munu leen ko.
Naby Vision.
Mënu leen ko. Giñ naa ko ci rasulillahi, réew mi mënu leen ko rendre ingouvernable. Da ngeen di sonal seen bopp. Tous ngeen ci mënul. Te incha Allah ñun ak Sonko ilaa yow mi diini laa wax, ilaa yow mi diini, mënu leen ci dërëm, éternellement la.
Incha Allah, nous allons faire de lui le président de la République de ce pays. Te mënu leen ci dërëm tous nag ngeen ci mënul. Allez vous faire vacciner waaye